Li nga xam ni dañ koo war a fàttaliku, ndax askan wi da cee am yitte te da cee am ay urgence yoo xamante ni Khalifa da koo soxla trop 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 trop. Te buñ ne rapport Covid 19, ni rapport ni li nga xam ne mooy fonds wu Prodac, ñun dañ naan kudd ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay rapport, te ñi koy liggéey ay fonctionnaires lañ yoo xam ne Khalifa dañoo jàng droit, di ay magistrats, ñu teg ay corps de contrôle, di leen fay argent contribuable bu sénégalais yi. Ñoom la ñuy liggéey après ban njariñ lay amal askan wi? Su fekkee du am suivi buñ ci def application. Léegi bu ñu toogee ba démb ñu gis journal bu génn ni OFNAC def na, defal nañ ko ay renforcement yoo xam ni yokk nañ ko doole, ngir mu mën di gën di saytu ak di gën di def liggéeyam. Est-ce que moment bii, donte moment bu ne lañ ko soxla nag, moment bii lan la? Lu tax ñu bàyyi ba moment bii? Luy cible bi, ndax du doon ngànnaayal politique? Ndax bu boobaa mënees na cee boole rapport yi jàlloon ay at 2016, 2017, 2018 ba nangam ba nangam, at mu ne ñu jébbal rapport yi ab anam fu muy mujj, ña ko def, kuñ ci tudd, kuñ ci épinglé. Nga dégg fi ne am na ministre boo xam ne sax gars yi dañoo ñëw war ko entendre pour waxtaan ak moom, mu dàq leen, dégluwu leen. Ban sañ-sañ la am? Léegi nag Khalifa, loolu maam arrogance boobu mënut a continuer ci réew muy am développement, parce que lay tax réew ma développé mooy koom-koom. Koom-koom boobu alal la, alal jooju dañ ko war a investir. Mu mel ni nawet, da ngay jëmbat mu taw, ngay xaar suñu borom may la ndox mu meññ. Boo investirul, nan ngay mënee am revenu buy ñëwaat? Alal jooju ngay investir, créer ay emploi, xale yi liggéey, xale yi jàng, ko feebar faju, ñi war a dem am yoon dem ak dikk, ah am yoonu dem ak dikk, ñi war a am lu ñu transporter transport. Ñi yaa ngi dégg waa Casamance fi mu toll nii Khalifa, bato bi lu ko tee dem boobu ba léegi?
Surtout.
Bato bi lu ko tee dem boobu ba léegi te nit ñi soxla nañ ko? Sur le plan économique, ñiy transporter marchandise bi di jëlee fële di indi fii, di jëlee fii di yóbbu fële, économie bi di circuler, soxla nañ ko. Kon autant de questions yoo xam ne Khalifa boo ko laalee da ngay dem ba mujj gi yow da nga naan woppas màgget li ñuy faral di wax, réew mi fépp ay metti Khalifa. Léegi nag rapport yooyu Khalifa, dañ naan su fekkente ne régime bi, président dafa ñu indil OFNAC, tegoon fa Seynabou Ndiaye Diakhaté, muy lu ñëpp tàcc woon, saluer ko, parce que kat dañ ne woon ay la yéwén CREI yi niñ ko tegee baaxul, juridiction bi baaxul, juriste yi di ci werante di ci wax. Nga indil ñu OFNAC, daan ne OFNAC nag képp ku ànd ak man xam leen ne OFNAC maa ko fi teg pour ñun la. Mais ay la yoon ba nga fi toogee ba léegi, président Ablaye Wade luñ ko mën a waxal ci régime am, tëj na koo xam ne dañ koo épinglé te nekk ci gouvernement am, ci nguuram, mu dénkoon ko ay mbir.
Ci régime bi.
Ci régime am mu dugg am na ñu dugg kaso. Kon da ngay xam ni même bu fekkente ne intention bi lu ñu mën a tàccu la, lu ñu mën a saluer la, mais ndax yaatal loolu nañ ko ci jamono boobu, loola leneen la. Mais ci jamono bii lañ ko gën a soxla Khalifa, ci jamono bii lañ ko gën a soxla. 2012 ba léegi ñaata milliards ngay dégg ñu ne détourné nañ fonds tàngam, fonds nangam, projet sàngam, après suivi bi du am benn rentabilité, doo ci gis benn impact bu positif bu mu def boo xam ne ni yow di nga mën ni lii kat milliards yi ñu ci dugal am na benn rentabilité bi. Prodac Khalifa, ñëpp xam nañ ni liñ ci wax, waxati ko ci, waxati ko ci, waxati ko. Prodac donc projet boobu mënoon na créer emploi yoo xam ne ndaw ñi kenn dootul am xememteefu xooli leneen. Exode rural bii ñuy jógee ci àll bi di ñëw Ndakaaru day jeex, nit ñi toog fa ñu nekk.
Bien sûr.
Di fa liggéey di gagner. Dakar mën a noyyi, capital régionaux yi mën a dundaat, mais doo gis milliard te kenn du ko tudd. Édito bi dafa ñëwaat ci waxtoom Khalifa. Fàttali lay doonaat, fàttali boo xam ne nag li ñuy faral di wax dinaa ko def te kenn du ko fi waxee, day fekk muy sa moomeelu bopp. Ku la ca wax wala mu def la tooñ la, mais lu ñëpp bokk, ku ne am na ca wàllam, ku ne am na ca kàddu, nan la ko war a waxee, fan la ko war a waxee ak nan la la ko war a waxee kay la ñuy xoolaat. Mais alalu askan wi la, askan wépp ci am warteef. Kon nag nañ fàttalikuwaat ak édito bi daal ñëw na ci waxtoom.
Bien sûr.
Di jaajëfal El Hadj bu baax a baax